Face bi programme kii bi la, affiche des médias la. Ayca, ñu fës kee ne yegg ci kaw tribune yéenekaay, waxtaane tolluwaay réew mi. Papa Traoré depuis Paris, Ermo ak madame Tram leen di nuyu bu baax. Tribune yéenekaay nee na wax fa dëgg, mbay mi il faut ñu wax si nag, njaay meex, jënd meex, gerte, mbirum gerte mi. Béykat yi nee nañu li ñuy dund fu mu nekk nii tar na, tar na ba nga xam ne gerte gaa ngi tàggateem ba seeni loxo. Soo moytuwul nag, dinañ buub la ñu dese si gerte, dañuy moom ba ci buntu palais bi jóor ko fi, dem primature jóor fa, dem buntu Assemblée nationale jóor fa seen gerte. Ndax bu ñu sukkandikoo ci kii di Bassirou Ba, nee na campagne bii ñu tuddee seen campagne bi, xaw ma nu ñu ko mën a tuddee, waaye mënees nañu ko tuddee plan toroxal baykat yi. Ndax liñ ci dund ñoom baykat yi ñoo ci gën a torox. Bassirou Ba mooy jàmbat de. Te nee nañ ubbite frontière yi nga xam ne gouvernement bi moom la annoncé woon, yaakaar lañ ci amoon, waaye ndekete nag saafara gu jur jàngoro la. Amul benn impact bu mu def ci jënd meex njaayam gerte gi, ndax tey la gën a gerte gi gën a tàggatémbe seeni loxo. Nee na nous ne voulons pas d'intermédiaires qui ne sont autres que des opérateurs. Ku dul opérateur du ñu wax ak yow. Loolu président aar sunu moomeel moom moo ko xamle, Bassirou Ba. Kon baykat yi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, en tout cas ci campagne agricole bi nga xam ne nee nañ campagne bi mën nañ ko tuddee plan toroxal baykat yi. Jamono joojee nag, yëngu-yëngal gi ñu nemmee ko en tout cas ci front social bi, waa Alliance des syndicats autonomes de la santé tey la ñu gën a radicalisé wu. Ñoom Mballo Dia Thiam ànd gësëm, 96 heures la ñu woote boycott prolongé des programmes de santé. Mi ngi ni dinañ ko tàmbali. Ñoom fu mu nekk, ñoom nee nañu ala accu la ñu woote, amul dellu ginnaaw. Yéenekaay bi daal dina ci dikk na également ci université bu Tambacounda. Déthié Fall, ministre bi, nee na amul benn délai bu ñuy mayee. Fu mu nekk ni jàpp nañ octobre 2026 nañu livrer chantier bi. En tout cas mi ngi nii, nee na amul dara, bu jaree ñu liggéey guddi sax nañ liggéey guddi. Kookoy Déthié Fall. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Benn conteneur nag bu def njombe ca yoonu Kër Ndiaye Lo Tëngéej, daanaka dafa ñëw ba tollox benn war gaynde bu defoon am ñu nekkoon ca biir conteneur bi, détaché wadd ci kaw war gaynde bi, juróom ñoo ca faatu sa saasa. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Dikk na également ci Jean Michel Sène ak nag docteur Madior Ly bu République des valeurs. Jean Michel Sène ou l'indécence de la manipulation, noonu la ko tuddee. Direct News sax mu ngi ciy ñëw. Affaire ASER, après la décision du 22 janvier de la Cour suprême, l'indécence de la manipulation, loolu waa République des valeurs ñoo koy joxoñ. Ñu jàll ci Sud Quotidien, ñëw na ci réunion préparatoire de la conférence des Nations Unies, ñu war cee waxtaane wàllum ndox mi 2026. En tout cas Dakar moo koy dalloo. Nee nañu nag eau et diplomatie, la Suisse à l'avant-garde donc d'une paix qui coule de source. Yéenekaay bi di Sud Quotidien foofu la génne tey jii. Critique yéenekaay ñëw ci affaire AGR ak nag tontu li nga xam ne République des valeurs andi nañu ko ci. Nee na ASER Gate de l'avance donc à une forte facturation. Yéenekaay bi waaw facturation. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Dikk na également ci li ñu doon waxtaanee sànq, polémique bu El Hadji Ousseynou Diouf ak kàddu ya mu yëkkati. Looloo tax Fédération sénégalaise bu football def ab communiqué. Nee nañ la Fédération sénégalaise de football s'en démarque totalement. El Hadji Ousseynou Diouf, la parole du football face au silence des bureaux. En tout cas yéenekaay bi daal na ci dikk. Critique ñëw na ci chambre de commerce yi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, waaye it ay chambre de commerce hors la loi la ñu ko tuddee, ndax renouvellement amu fa depuis 2010. Ce qui veut dire que kon équipe ba fa nekkoon ñoo fa nekk rek di doxal rek ba léegi nii. Donc yéenekaay bi daal na ci dikk. Abdoulaye Fall ngi sort la sulfateuse. En tout cas il y a des choses qu'on ne négocie jamais.
Mënul jiite fédération de.
Moom moo jiite fédération.
Ma ne la mënul jiite fédération.
Ah waaw, mi ngi nii, Abdoulaye Fall de moo nekk nii, président bu Fédération Sénégal bu football, borom communiqué bi nga xam ne daanaka coow li topp na ko de, en nañu ko jumaa ji fu mu nekk nii, moom Abdoulaye Fall. Yéene kaay bi daal na ci dikk bu baax di l'informer. Babacar Ba, Forum du justiciable, wax na lu am solo. Babacar Ba élargit le forum. Nee na la véritable indépendance de la justice doit se mesurer à l'aune du pouvoir des juges du siège. Babacar Ba mooy wax. Le mi ngi nii, président le Forum du justiciable gagnerait à réformer pôle judiciaire financier. Le PJF gagnerait à réformer ses méthodes d'investigation et d'instruction.
Ndax pôle judiciaire financier dafa gis ne kon doxalin gi warees nañu ko xoolaat. Jooyanti ko, ndax nañuy jaar téye nit ñi di leen téye en attendant di xool dossier yi. Loolu warees nañu ko xoolaat. Yéenekaay bi di daan na si di Babacar Ba ñëw na également ci nee na lorsque une révision touche à la constitution, la voie la plus démocratique est le référendum. Ndax nag président Bassirou Diomaye Faye am na mu annoncé woon, ñu bëri jàpp ne waruñu ko ñëw rek doxalee ko noonu. Bu fekkee dañu bëgg andi ay coppite, nañu laaj askan wi. Référendum mooy nga jox askan wi ñu ne waaw wala déet.
Loolu moom mooy dëgg.
Mooy dëgg. Parce que nag looy soppi ngir askan wi, askan wi am nañ ci droit wax la waaw wala déet. Mi ngi nii, Babacar Ba nee na lorsqu'une révision touche à la constitution, boo demee ba andi ay coppite bu laal constitution bi, suñu chartum réew, yoon bii gën a aw ci yoon moo di nga laaj askan wi. Woote référendum ngir nag askan wi joxe seen xalaat ne d'accord nañu am déet. Babacar Ba, njiital Forum du Justiciable, moom moo wax lu ni mel. Jante ngi jante bu woon, waaye jante bi jante bu bees mooy wax. Jante bu Haut Conseil du dialogue social mooy wax. Jante crache ses vérités. Ñeenti dëggam bokk na ci, nee na amul benn grève boo xam ne waras nañu ko amal ci weeru janvier. Janvier moom kenn warul grève. Jante mooy wax, nee na aucune grève au mois de janvier n'est conforme à la loi. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay grève ci weeru janvier bii, tegu leen ko ci yoon.
Waaw, jante moom moo wax.
Ah waaw, jante moo wax loolu. Nee na weeru janvier kenn du ci grève.
Moom moo war a wax loolu moom.
Ah, bi jante bu Haut Conseil la du dialogue social.
Non, déedéet, dama ne jante moom ba mu doon grève moom.
Ah,
est-ce que xooloon na janvier la nekk wala février wala décembre?
Xool na ban weer la ñu nekkoon am déet.
Waaw.
Ah, nee na daal weeru janvier kenn du ci grève. Il revient au ministère de la fonction publique d'en tirer toutes les conséquences. Ce qui veut dire que lii ay menaces la wala Lii ay menaces la wala.
Ah bon, loolu mooy nañ leen sanctionné quoi. Yow trouvé woo solution, naan nit ñi nañ leen sanctionné.
Lii ay menaces la wala.
Ka sant ka dëkk Casamance moom, ba mu fi nekkee musul wax lii moom.
Waaw.
Ay jéem leen jël leen seeni responsabilité, toujours mi ngi xool nu ñu amee solution.
Waxtaan.
Waaw, mais léegi nag les syndicats n'ont qu'à en tirer eux aussi toutes les conséquences rek.
Jante nee na ministère bu fonction publique jëlal say matukaay ci lii. Janvier kenn waru fee grève. Il faut que le gouvernement travaille sur la dette intérieure pour la relance de l'économie, mooy proposition.
Lii moo jar a wax na.
Waaw, mooy
Lii moom lu neex a lu neex a dégg la.
Waaw, lii moom wax na ci. Yéenekaay bi daal dina
Ñu bëri dem nañ tey chômage ah.
Non.
Waaw.
Dañuy wax public bi, mais le privé aussi, le privé. Bor bi leen état bi yaral tax na ba.
Mënatuñu dem.
Dem nañ chômage.
Mënatuñu dem. Mort Cheikh Charles Diouf, une affaire mystérieuse, mooy kañ wax ne moo faatu sa Maroc. En tout cas nee na louche am na si de. Depuis une semaine, aucune déclaration, ni des proches, ni des autorités sur ce décès troublant.
Oui, c'est
malgré les accusations accablantes, la police marocaine essaie d'écarter donc la thèse du meurtre. Nee nañ bi ñu waxee ne kii mi Cheikh Charles mi dafa faatu ba léegi, fa même waxuñu, autorités yi waxuñu, ak kenn ku nga xam ne ni jegeñaaleem la ku wax ne peut-être andi ci lu leer. Dee na, dee na. Loolu lañ ci am. Amul beneen réaction bu nga xam ne am nañu ko ci. Yéenekaay bi daat na ci dikk. Amadou Chérif Diouf, ce Sénégalais donc de l'extérieur, une autopsie a été donc demandée pour déterminer la cause exacte de sa mort. Mi ngi nii, secrétariat bu Sénégalais de l'extérieur quoi, ñoom ci boppam ñu ngi demander autopsie ngir ñu mën a xam lan moo faat kii di Charles Momé. Le Peuple quotidien dikkaat na ci APR bi nga xam ne mu ngay joyanti di defaraat, réorganiser parti bi. Jël na maître Moussa Bocar Thiam def ko coordonnateur bu pôle porte parole Néné Fatoumata Tall nag moom la ñu dénk jigéen ñi. Fu mu nekk nii moom mooy président du Mouvement national des femmes. Seydou Gueye mooy secrétaire national aux alliances et partenariats. En tout cas mi ngi nii, defaraat na li nga xam ne moom mooy parti bi. Gaa ñi dugg nañu ci biir.
Vous n'avez pas fait une remarque, Mambay.
Mooy remarque.
Li ma doon wax fii keroog de.
Waaw, moo di
Kàngami parti bi gisoo, gisuma ci kenn ci Seetlu nga loolu.
Waaw, kàngam yi dafa mel ni nekkuñu ci. Waaw, dafa mel ni nekkuñu.
Mais am na ñoo xam ne am nañ fonction ba pare de, ñii ñu yees nañ rek de.
Xam nga xale yi
Parce que Ndeye Saly Dieng moo nekkoon présidente des femmes. Ñu indi nen.
Néné Fatou.
Waaw, ak yokk porte parole. Yooyu moo ci am ah.
Mais
Moo tax gisoo ci kii Pape Malick Diouf kii.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour gisoo ko ci kii, Abdou Mbow aussi.
Mais ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Mais toujours est-il que li nga wax li aussi mun nañ ko jël en compte.
Ah oui.
Am na ñoo xam ne moom xam naa ne kontaan nañu moom.
Libération ñëw na ci Jacob mi lu mu wax.
Jacob.
Xam nga kii lu mu wax.
Oui, Jacobs, oui.
Jacob Li mu wax dafa rëy. Fédération bi ci lii lañ waroon a gindi askan wi. Jékki-jékki rek ay nit ñi seen làmmiñ ñi di génne man fi ñu kii li duñ ci wax. Moom Jacob nee na ma conviction personnelle est qu'ils ont été empoisonnés, ndax nekkul simple intoxication alimentaire de déedéet. Nee na ñoom trois jours yi dañu jékki-jékki daanu, amul benn signe bu nga xam ne def nañ ko avant ñuy daanu. Ñoom ñëpp dañu dem ba mujj gi seen làmmiñ da doon lang. Waa tamit lii duñ ci wax.
C'est grave.
Mais lii duñ ci wax. Ñu ñuy andil ay lan laas yéene kaaya ngi nee na c'est 10 billets qui confortent donc Mimi Touré. Fu mu nekk Mimi ngay doxal, Mimi ngay doxal, gaa ñaa ngi yuuxu. Mimi ngay doxal coalition Diomaye mu ngi ñu ngi distribuer li nga xam ne mooy billets yi.
Ñu Luñ ko ci waxal noonu ay xawma lan nangam.
Billet màkk. Ah, Mimi day wax moom mi ngi doxal rek. Xam nga la moo gën a metti ngay xeex ak ku dul wax.
Mimi Touré nag moo ëpp ay billets màkk.
Waaw, Moom ak
vraiment xam nga. celui faire un mauvais procédé ay dañ ko ci séddale nga jaaru yoo rek lu dee tamit aussi.
Mimi nag moom ak billet
Bu ko Bassirou joxee ay billets kay, loolu am na droit jox ko ay billets.
Et puis moo jiite sax coalition kii bi nag, moom mooy coordonné nag.
Vraiment.
C'est que xam nga ñoom
Xanaa du ko tëb jox keneen nekk séddale. Boobaa Mimi génn.
Non, ñoom seen i Seen i contradiction dafa bëri.
Nekk bàyyi naa.
Ñoom ñoo ànd ak Mimi Touré campagne ba gagné.
Nekk yaa fi mën yow.
Même waa ji démission démb ci Abdourahmane.
Waaw.
Xam nga yenn saa yi ba sànni xel Abdourahmane, mais prétexte bu mu servir.
Lu mu joxe moom?
Mais moment bi Abdourahmane di ànd ak Pastef, Pastef amut. Pastef amul foofu, benn contexte politique la woon. Xam nga parfois gars yi doo xam ne dañuy bëgg poste, joxuñ leen ko, ñu mer.
Non, moom non, da nga naan sax am na poste moom.
Oui.
Léegi kay day delloo poste ba awale moom après mu dem Pastef.
Waaw, bu fekkee nag lu muy woote dëgg la ci moom.
Oui, day delloo poste ba kii moom sama xarit la, Samba Tall.
Samba Tall.
Sama xarit la, waaye poste ba da nga koy delloo waa awale. Après nga ñu xam ne.
Ñu xam ne yow li ngay woote nii patriotisme dëgg moom moo la tax a dem.
Non, xam nga fi may waxee comme jàpp na ne mën a jàpp ne mooy numéro 2 Abdourahmane. Comme tey moom mën na bëgg poste DG wala yooyu.
Ah.
Façon boobu laay waxee genre yooyu quoi.
Mais boo demee bay démissionné moom si parti bi.
Ma xam nga Olof Ndiaye Xam nga Olof Ndiaye dafa ne bu ndab xatee gaana jooy.
Delloo leen seen lépp.
Ndax liñ ko sédd, est-ce que doyloo na loolu? Est-ce que du foofu mooy pomme de discorde bi? Mais argument bi mu servir moom, xam nga yooyu.
Waaw, mais léegi buy démissionné rek.
Lii mbul mooy Lambaay, Bassirou Diomaye mooy Sonko.
Mooy Sonko.
Waaw.
Mais bu demee ba naan maa ngi delluwaat Pastef.
Waaw.
Na delloo waat liñ ko joxoon rek ndax
Te def attention fi mu jëm. Diggante Saddu ak Dékku bu ci def sa baaraam de, xamoo Sonko ak Diomaye fu ñuy mujj de.
À tout moment.
À tout moment.
À tout moment.
Bu ko defee rek nga réer ci biir, ñu rëndee la seen maafe.
Babacar Diop de, non, Babacar Diop nag maire la.
Waaw.
Taxaw na wax ay fulla mbax ay dëggam.
Non, xam nga lan lay insinuer?
Waaw.
Da nga manqué élégance ak finesse.
Nee nañ waxtaan rek.
Loo xam ne saa waay Fekk nga ko fa.
Waxtaan rek.
Mais lan mooy problème bi? Macky bu tabaxee, gis nañu Amadou Ba wax na ci. Ab mais mairie bi porté na ko, lan mooy problème? Boo ñëwee doo gërëmal mairie bi, gërëm Macky Sall, jàll dem sa yoon.
Lan moo ci am?
Mais fa ngeen di nekk bëgg di.
Moo tax nee na waxtaan rek. Nee na Babacar Diop moom wax nee na waxtaan rek la ñu soxla.
ci ay
Waxtaan kase kase kase. Xëccoo ñu. Boo xantew ñu. Mais nag fu laax fayda wax fa dëgg borom. Moom Babacar Diop li neen li ñu moom dañu koy téye. Abalew ñu mayew ñu. Ku leen respecté wu ñu respecté seen bopp. Te nii na discours am, te ku xam Babacar Diop xam ne lu mu bëgg wax da koy wax. Avec classe nag. Buñ ko daan interviewé université da bu waxee ba pare da ngay mel ni Léopold Sédar Senghor moo doon wax. Moom li mu lay wax moom da lay koy wax nii. Ay gants de velours lay jël di la mbéj. Mbéj ci saf. Boo demee sa kër toog si ngay doog a xam ne mi nga wax ak yow. Donc wax na fulam. Nee na mon rôle de maire est de protéger la ville de Thiès en tant qu'institution qui a été dépouillée donc à cause de petits calculs politiciens.
Directeur ARTP bi di nemmeeku tour fële ca Mbao.
Anamu anamu.
Gis naa ko ci journaux yi.
Ah, bu ARTP moom mooy
Mais Guy Marius Sagna da ko interpellé ne ko dafa am 2 milliards 700 millions yoo xamante ne nii. Saa waay ARTP jot na ko, xaalis ba fan la ko dugal? Ci compte ARTP wala compte état du Sénégal? Mais loolu Oui, mais dafa war a leer, 2 milliards 700 millions yooyu noonu.
Pour mu leeral loolu.
Bu fekkee jot na ko, li Guy Marius Sagna wax dëgg la, bu fekkee jot na ko, nañu wax xaalis boobu fan la ko dugal, parce que xaalisu Sénégal la, du xaalisam, du xaalis keneen ak keneen.
Déet. Xaalis Sénégal la nag. Bu dee suñu xaalis la na leer.
Waaw, léegi nag dañuy wax fan la ko dugal, compte ARTP la ko dugal wala compte état du Sénégal.
Bu dee suñu xaalis la na leer.